Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Fidèle internet Dakar Plus, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar ci àjjuma ju sell ji, di leen jox seen wàccuwaay comme ça su nekk rek ni ñu leen koy defee. Nee naa leen di xool li leen di neex wala sax ki ngeen di bëgg a gis, ñu di leen ko tegal suñu écran. Dinañ ci ànd ak ay ndaanaan yoo xamante ni si Sénégal kenn dootu leen laajte. Ba tax na tey nag ma tegalati leen koo xamante ni yaakaar naa Sénégal ñëpp ñoo ko xam et puis bëgg ko ci li nga xamante ni si la yëngu, muy làmb ji, muy Alaaji Mbay Dogo. Dogo, ginnaaw bu ma la nuyoo, bàyyi la nga doon bokk internet Dakar Plus lay seetaan.
Waaw, ñu ngi lay fay Fara Sol. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm suñu sëriñ say Ayis Abo. Waaw, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Di la ñaanal yow, di ñaanal waa Dakar Plus yëpp. Xam nga, di ñaanal Sénégal gépp jàmm. Comprendre nga? Di bëggee.
Waaw.
Waaw, di yaatal.
Di yaatal.
Bëggee.
Comme toujours rek ni ñu la xamee, di bëggee, di yaatal.
Waaw, kese.
Alors waxtaan bi dañ koy commencé li nga xamante ni moom moo di lamb ji fi amoon ni ki le premier janvier bi ñu génn, ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang. Ban analyse nga am si lamb ji exact?
Bon, analyse bi d'abord du bari parce que dañuy féliciter Modou Lo, di ñaanal Boy Niang, moom ci làmb la nekk te def na li mu war a def ba egsi fii. Comprendre nga? Di ko féliciter tamit parce que moom kenn du ko encourager, dañ koy féliciter. Parce que boo xoolee bi mu duggee ci làmb ak léegi, def ci lu mel nii ba bëre couronne roi des arènes, féliciter nga koy def. Waaw.
Alors mu nekk lu am solo, mais saa su nekk rek bu bëree amee, daan day am wala daanu wala niir. Ñu gis ni tey li nga xamante ni moom moo di daanu moo am. Boo ñu doon wax ban erreur la ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang moom la def, lan lay doon pour yow?
Waaw, ñett yooyu noonu moo am ci làmb. Làmb daan moo fa am, daanu, match nul.
Dëgg la.
Comprendre nga? Waaw, erreur booy seet am na ci, amu ci. Parce que nit bu amee ay kilifa, di nga ñëw ba bisu làmb, li nga programmé woon pour man, say kilifa dindi ko, bëri loola leneen. Fekk mbër bu jëlee avance, làmb ji des 8 mois wala mu des 7 mois, bu tëddee rek dina commencé xalaat nan la war a daane adversaire am. Loolu c'est automatique. Comprendre nga? Kon Boy Niang moom, bi mu jëlee avance Modou Lo, lim préparé woon jàpp ko ci boppam, jàpp naa ni man ba mu ñëwee ba stade dañoo dindi lool ci moom. Waaw, ci ay conseils, ay téyel sa bopp, ay defal lii, parce que Boy Niang du cuune ci làmb. Waaw, kon am na lu bëri loo xamante ne nii conseil day tax nga ñàkk bis, conseil day tax nga gañe bis.
Tax nga gañe bés.
Waaw, te làmb moom ñëppay demandoo, ku nekk da ngay yóbbu ndam, mais benn victoire mooy génn.
Dëgg la. Alors mu nekk lu am solo, mais Boy Niang après combat bi dañu ko dégg mu ni daf doon wax papaam lan moo xew. Mu mel ni que jël bi dafa nekk loo xamante ni si lu ko bett la, wala boo ko ni mu dikkee doon na loo xamante ni si lu ko maanaam jaaxal na ko daal, parce que daf ni papaam nee na lan moo xew, mu ni ko jugal, daanu nga.
Waaw, mbër bu daanu di nga wax yooyu. Mbër bu daanu di nga wax yooyu parce que mbër bu daanu dalay bett. Daanu moom dalay bett. Waaw, man nag nekk moon ci biir géew bi, xaw ma lu mu wax. Comprendre nga? Mais xam naa ni lu ko bett lay doon, te lu ko jaaxal lay doon tamit.
D'accord. Lan moo waral mbër di daanu ba pare mu di ko bett? Parce que boo nee dañu jàpp ni que boo nekkee ci biir arène bi di bëre, lu mën di xew rek war nga mën a xam ne si lii nii moom moo la arrivé exactement.
Waaw, préparation moo metti. Préparation moo metti. Li la làmb di tere bari, li la làmb di sant bari. Kon boo ñëwee ba bis su mel noonu nga ñàkk ko, mun laa bañ a bett. Waaw, daanu ak dee sorewuñu.
Daanu ak dee sorewul.
Déedéet.
Kon metti na de.
Waaw, dafa metti. Defet ak dee sorewuñu.
Dafa metti.
Waaw, ñaar yëpp a metti, moo tax lu la ci dal rek da lay bett.
D'accord. Alors mais tamit li nga xamante ni moom moo di conseil, tout à l'heure wax nga ko, nekk conseil yu bëri mun na ko xañ li nga xamante ni moom moo di làmb ji. Mais est-ce que loolu tamit lu kii la, lu logique la maanaam? Parce que tey yéen boo leen jëlee combat, automatiquement da ngeen di bëgg ñu di leen conseil, di leen teg si axe. Est-ce que foofu noonu tamit conseil bi war na mën a tax mu ñàkk li nga xam ne moom moo di combat?
Waaw, c'est parce que nit bu fekkee ànd nga ak ay mag, ànd ak say kilifa, ñëw ba làmb ja, buñ la waxee ne la bëre lii, boo ko bëriwul, boo ci jëlee safaan, dañ lay wax ne la liñ la waxoon defoo ko. Comprendre nga? Yow mieux vaut que bu fekkee da nga am staff, am ñoo àndal, ñu nekk ay borom bopp. Parce que boo ñaa ñi mu àndal ñëpp ay nitu làmb la, ñi mu àndal ay magu làmb la, papaam champion bu mag la. Comprendre nga? Kon bu ñëwee ba làmb ja, am loo xamante ni moom lañ ko wax, mu bëre ko, am ci defet, après moom du mën lu dul affaire bi jaaxal ko. Noonu lay demee quoi.
D'accord. Alors ci papaam jooju sax laay ñëw tuuti, parce que dañu dégg après combat bi ñu ni dafay doon dal ci nga xamante ni moom moo di kaw Boy Niang. Est-ce que tamit defet metti na, mais moment boobu ñu toll, est-ce que tamit moment la boo xamante ni si war nañoo dal ci nga xamante ni moom moo di Boy Niang?
Waaw, papa Boy Niang attanul defet. Waaw.
Ah mais sportif la moom tamit.
Waaw, c'est que xam nga vainqueur Pikine ñi fi nekkoon bu njëkk ba, ay Balla Gaye 1, ay Dégol, ay Zil Balde, si yaa ngi dégg, ay Baabo yi.
Pape Cissé, comprendre nga, Ndiaga Diop, ñooñu defet buñ ko amaan sax pour ñu egg seen kër du yomb. Ay Papa Balde ndam si Yàlla si.
Ndax da leen di metti.
Waaw, pour ñu dugg seen kër sax day nekk problème. Comprendre nga, ñoom Pikine googu noonu la ñuy véhiculer ci làmb ba léegi. Comprendre nga, parce que donte sport la, mais Pikine dañoo yàgg bëgg ndam. Te Papay Boy Niang champion la. Comprendre nga, defet saa yu ko amee, première réaction am day garaaw, parce que nekkul loo xamante ne lu mu xam la quoi. Waaw, vainqueur la. Waaw, day bëgg ndam quoi.
Mais tamit làmb ju njëkk jooju ak làmb ju ñu nekk tey jii nii nekk na loo xamante ni ci analyse bi ñu ci am mooy que bokkul, dafa li ci ute dafa bëri trop.
Waaw.
Voilà.
Waaw, làmb njëkk ja booy seet, parce que làmb léegi li la doon may victoire ak li lay may victoire léegi bokkul. Victoire bu njëkk mënoon nga bëre ba sa deret yëpp di génn. Ku ci mel ni Jules Baldé bi muy bëre ak Rasta, bëre na ba gisatul. Comprendre nga? Waaw, bu doon waaw loolu bu doon tey dañuy arrêté làmb jooju noonu, dañuy jox Rasta victoire mu dem. Comprendre nga? Waaw, bëre na ba gisatul, kanam bi yëpp nekk ay deret.
Te dañu bàyyi mu
Waaw, te dañoo bàyyi mu continuer, te moom moo mujjee daan. Si yaa ngi dégg? Balla Gaye 1 dégg nga bëre na ba damm baaraam bi damm, xaw ma bëñ bi damm. Si yaa ngi dégg? Tapha Gueye dégg nga mës na bëre ba bëñ bi damm, xaw ma lan. Comprendre nga? Mu eggali ko. Léegi yooyu noonu bu la dalee stade bii nii ak moment bii nii, ñun suñu période dañuy tas làmb ji jox kee victoire bi. Bombardier keroog bi muy bëre ak Tapha Tine, loxo bi dafa rëq, xaw ma lu ci nekk. Après ñoo jox Tapha Tine victoire. Mais loolu bu doon làmb ju njëkk la, kenn du joxee noonu victoire, dañ lay bàyyi nga bëre. Kon làmb bu njëkk moo gënoon a metti, mbër yi bu njëkk ba ñoo gënoon a sonn. Waaw, parce que léegi moderniser nañ ko, defar ko, dugal ci affaire nasaraan ba affaire yi léegi gën naa tegu ci yoon quoi. Bëgguñu kenn gaañu ci. Yaa ngi gis protège dent am ci làmb. Léegi bàyyi ñu kenn mu bëri sans mu takk protège dent. Comprendre nga? Léegi dañoo gën a defar affaire yi quoi.
D'accord. Alors li nga xamante ne moom moo di siège gouverneur bi nga xamante diggoon ngeen ko Modou Lo nag, gis naa ne yow moom bañ nga catégoriquement, da ngaa bañ parce que nee nga tant que bëri woo Modou Lo doo nangu ñu jox ko kii bi. Mais est ce que tamit ki nga xamante ne moom moo di Modou Lo niveau am dépassé wu la loolu, est ce que tamit moom soxla na la?
Waaw, non, Modou Lo moom kooku daf ma koy nangul parce que sportif la. Bu fekkoon mbër rek la, du ma ko déclarer dama bëgg a bëre ak moom. Moom sportif la, day bëree ku ndaw, day bëree ku tuuti, day bëree ku ngand, day bëree ku taay fin. Yaa ngi dégg? Waaw, moom dama ko déclarer loolu. Soit que mu bëgg ko arène nationale, garaawul, man sam ménagère ak fi. Soit que mu bëgg ko géej, parce que Modou Lo foo ko fekk muñ géej. Est-ce que yaa ngi dégg? Bu ko bëggee géej tamit, bëgg naa ñu jàpp date bi. Ci ban mois lañ nekk?
Mois de janvier.
Janvier. Le 25 janvier wala le 30 janvier, ñu daje Malibu Plage wala ñu daje Malika Plage wala ñu daje Cambérène Plage, fu mu mënti doon, site internet yépp ñëw, ma bëreeg Modou Lo daan ko.
Mais est-ce que tamit xarawoo ma wax nag nga ni janvier bii nii nga nekk nga koy jël?
Non, mois bii laa ko soxla.
Ak ba sa naqar yéeg-yéeg na ko ne xam ne li mu leen def waa
Mois bii laa ko soxla, te dama bëgg Modou Lo ñëw gaare otoom, may ma ko bëre dóor man ak moom, site internet yi taxaw. Waaw, ma bëreeg moom 7 minutes daan ko.
7 minutes.
Waaw.
Mais 7 minutes bëri na de.
Non, 7 minutes.
Moom mënu la fay def lu gaaw parce que.
Non, 7 minutes laa bëgg a bëreeg moom.
La tax nga bëgg ko?
Waaw, parce que dinaa téye sama bopp 4 minutes, dinaa accélérer làmb ji 2 minutes, dinaa ko kaawa ci une minute, muy 7 minutes boo ko boolee. Waaw.
Ñu bëri na dañu jàpp ne que da ngay xaru.
Waaw, baax na loolu moom, bu ko xoolee xam li ma wax dina xam, parce que Modou Lo bu may bëreeg moom dinaa taxaw loo toog moom, fixé ko, xool ko. 4 minutes yi loolu laa koy def, 2 minutes yi dama ciy xeex ak moom, beneen minute bi ci des mooy bi arbitre di war a yëkkati sama loxo, bu songee ma daan ko, bu ma ko fekk see daan ko. Bu dëggalee boppam ma dóor ko mu daanu.
Mais est-ce que bàyyi nga xel ci ni mu bëree Boy Niang? Parce que début bi Boy Niang dafa taxaw di ko xaar. Après mu dem, bi mu demee gis na la ko fa fekk. Yow loolu noonu bàyyi nga ko xel balaa ngay dem ci Modou Lo?
Waaw, c'est que dafa am riposte. Moom Modou dafa am riposte, te riposte moo gën a garaaw ci àdduna, mooy koy buux rek ba mu sës ci miir bi. Bu riposté mën na la gaañ. Comprendre nga? Dafa am riposte. Léegi nag man xam naa ne stratégie boobu noonu, comprendre naa li tax mu koy di ci am ndam.
Mu koy bëree,
waaw, te stratégie boobu am na ci man.
Ah, loolu noonu am nga ko comme.
Non, loolu dama ko lekk.
Yéen a ko bokk.
Waaw, loolu dama ko lekk.
Mais xam nga ni Modou dafa garaaw à tout moment ak li muy ñëwee. Dafa mën bés daal comme ni ko Sénégal di waxee.
Dañuy daje Man moom dañuy daje surface bi. Man kay Modou ma koo ñaan lii, man waxuma ko loo xamante ne nii pour Dama ko koo ñaan, àdduna yëpp di may lancer défi.
Moom dina si jot moom.
Dama bëgg dajeek moom géej. Su fekkee mën na ma ko may arène nationale, ñu fay ma kese bu baax, moo ma gënal. Mais bu fekkee may na ma ko géej tamit, ba tey garaawul. Ñu woo cinq sites internet wala sept wala huit, ñu daje man ak moom ci géej gi, bëre bëre dóor, ma bëre ak moom 7 minutes daan ko. Ah.
Mais ñi nga xamante ni nag nee nañ ñoom pour moment bi ñu toll, Modou Lo li mu def Pikine, maanaam mu ñu effacé ko mu set une bonne fois. Pathé Baldé la ñu gën a gis sax que yow. Pathé lañ gën a jox confiance.
Amul problème, man a Pathé mën nañu ànd, bu ma daanee jël Pathé wala bu daanee Pathé jël ma.
Ah, yéen ñaar ñëpp ngeen bëri ak.
Amul problème, mën nañoo ànd ñun ñaar ñëpp ngemb, moom mu taal otoom ñëw fekk ñu fa. Loolu lépp amul problème.
Diggante ak Pathé.
Demba mu ndaw sax mën naa ñëwaale.
Léegi diggante ak Pathé Baldé, yow noo ko gisee yow? Ndax Sénégal am na ñu
Comme lamb ju neex la. Pathé am na lu mu ko daanee, am naa lu ma ko daanee. Parce que maa Pathé dañ ciy waxtaan loolu. Waaw.
Man li ma jaaxal mooy Pathé dafa ragal sedd. Pathé léegi garab sax nangootu ko sangoo ndax sedd.
Non, Pathé di ko sang ko garab sax yàq làmbam la.
Ah, lu tax?
Waaw, parce que moom mbër la boo xamante ne nii buy nekk ci làmb rek wala muy bëreeg ñoo xamante ni sàcc ñu ko doole tuuti, daan ko yombul, déedéet.
Ak temps bi mu toog lee bëri.
Waaw, parce que daa mën a bëre, bëre daa nekk si moom. Bëre daa nekk si moom, làmb daa nekk ci moom.
Mais moom xam nga ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé moo ko gën a nekk xale, gën koo mën a bëre, mën nañ ko wax, parce que tamit moom moo ko gën a nekk, moo ko gën a actif. Ak moment bi nga xamante ni toog na ko bëriwul plus de ay yegg na 20 ans wala mu kii ko.
20 ans.
Wala mu jege ko.
20 ans, waaw la.
Kooku noonu comme Modou Lo moom moo bëreeg Ama Baldé daan ko jël bu mel nii, est-ce que tamit ki nga xamante ni moom moo di Pathé Baldé, ay rumeur rek la, waaye loolu moom wax dëgg Yàlla nekkul loo xamante lu nit mën a dégg la.
Mbër bu nekk fi nga ko war a jaar pour daan ko.
Ah bon?
Waaw, te lii daan Modou Lo, man dama koo xam, dama koo maîtriser. Waaw.
Da nga ko maîtriser. Mais tamit da nga ko maîtriser.
Maîtriser naa ko trop.
Yow yaa ngi Pikine, Pikine nga dëkk, Modou Lo dëkk Pikine di def lu ko neex. Est-ce que clé boobu noonu mënoo ko woon jox gars yi nga xamante ni ñoom?
Mais looloo tax ma soxla ko pour bëgg koo defal sam bopp. Looloo tax ma soxla ko nag pour bëgg koo defal sam bopp. Modou, maa ngi la koy ñaan ngir Yàlla ak Yonent bi, boo jugee Lac Rose, wooteel téléphone, ma woo cinq sites internet wala six, ñu daje Malibu, def benn rond bëre dóor laa wax. Waaw, nañ takk ngemb, ñu échauffé wu 5 minutes, diwoo suuf, taxaw, arbitre sifflé.
Ngeen bëri.
Ñu xool ba xam du ma ko daan mu dugg TikTok.
Modou dina la may lool, xam naa ko ca fit ba ak tamit.
Du ma ko may moom, loolu moom du ma ko may.
Ah, mën na la ko may de.
Non, moom du ma mës a woo ne ma kaay pare naa. Loolu ci loolu.
Lu tax loolu?
Non, xam naa ko.
Ah, loolu moo tax.
Xam naa du ko def.
Nga bëgg mu dala.
Man xam naa, man moom xam naa du ko def moom.
Lu tax du ko def?
Ah, ndax xam naa Gars yi ñoo koy tere, ay ñoom baaba ñi muy àndal, ay ñoom gars yi muy àndal ñoo koy wax bu ko def.
Ñemewu la. Est-ce que nekkul ni dañoo xam ne niveau yi bokkul? Parce que niveau Modou nag dépassé na la moom.
Waaw, mais làmb la rek, bu fekkee wóol na boppam moom dina may loolu moom, loolu moo amu ci benn problème. Parce que sportif la.
Alors bu loolu jàllee, ñu dugg ci li nga xamante ni moom moo di Pikine. Pikine nag gis nañ ne moment bi ñu toll problème yi bëri na fi torop. Boy Niang dañu koo xeex, waa Pikine ñoo ko xeex, yu mel noonu soo ko dee dégg en tant que doomu Pikine ak tamit nekk koo xamante ni yaa ngi ci biir làmb ji, nan la lay def?
Man du ma def dara. Parce que ku wéet xam sa bopp. Ku wéet xam ban façon xol nga yor. Ku wéet xam yow yaay kan. Ku jànkoon teg ay tolof tolof, Yàlla di la suturaal, di nga xam ne lii du sa njàmbaar. Yàlla xol lay fay. Pikine benn lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk booy. Ama da la koy wax, Boy Niang da la koy wax. Man moo ñëw ci man ma lay wax leneen. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. En tout cas man ginaaru Pikine sax buy bëree ak keneen, man ginaaru Pikine bi laay faral. Parce que man Pikine laa xam.
Mais là, est-ce que tamit li nga xamante ni moom moo di ñoo bokk nag ñoo bokk baay ni ko terme boo xam ne da ngeen koy employé nii rek, parce que tamit suñu gisee au fond dafa mel ni que da ngeen koy affiché, mais au réellement nekkul ci yéen.
Non, man nag Yàlla dimbali na ma ci lenn moom. Barki Cheikhul Khadim, billaahi wallaahi, ku ma amul intention bu baax si yow, boo ma waxee ci moom, laaj ma ci moom micro sax, du ma prononcé turam. Man am naa boobu jàmbar. Man koo xamante ni nii man a yow séquñu benn affinité bi wala yéenewuma la ko man. Non, man a yow duñ amoo pour ma prononcer sa tur ci micro. Waaw, boo ñaa bi muy bëri Modou Lo, man dama sonn.
Da nga sonn?
Waaw.
Maanaam?
Maanaam bi arbitre di siffler dama sonn, dama yëg ni dama sonn, dama faral Pikine. Waaw, dama am pression bu metti ba mënuma seetaan làmb ji. Comprendre nga? Waaw, te loolu nag nekkul lu kenn dul tricher ah.
Lu tax demoo stade?
Waaw, li tax demoo stade mooy fii ci Technopole bi dafa am ay xale yu jigéen ak ay xale yu góor yu fi doon agressé. Comprendre nga? Ñooñu bi ñu perturbé woo jaxasoo, kenn ki, benn jigéen bi dafa mel ni sax dafa gaañu, il paraît dafa gaañu. Dama koo mujjee jël yóbbu ko sama kër benn xarit ko ñoom gauche droite. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñu toog foofu quoi pour mu dal, parce que tiitoon na. Ma bëggoon bu làmb ji jeexee ba jeex ma dugal ko taxi mu ñibbi. Comprendre nga? Yooyu moo taxoon dew may stade quoi.
Alors, mais est-ce que tamit yéen waa Pikine jotul ngeen toog autour d'une table xool lan mooy seen problème? Parce que tamit bu ñu demee ba sax yow ñu dégg la nga naan Ama Baldé ginnaaw làmbam ji liñ ko def nañu ko dindi, est-ce que tamit affaire bi nekkul loo xamante ni si lu
Waaw, boo nee Ama Baldé ginnaaw luñ ko def nañ ko dindi, nekkul waa Pikine nga prononcé ni ñoo ko def. Man bu may wax loolu noonu, dama ko waxee c'est parce que man xam naa qualité mbër bu ma yor, xam naa ku may àndal. Waaw, am na lu bëri loo xamante ne dem naa ba gis ko, loo xamante ne man leer na ma ni kii nii du kooku. Te ma nekk nit, nekk doomu aadama, dafa ndoog moom carrière am yëpp, du début ba ci milieu bi nii, xaw ma à la fin lañ toll, xaw ma ci milieu bi.
Waaw, bi mu commencé làmb ba léegi mu ngi may gis. Kon xam na loo xamante ne nii bu ma ko gisee ci loo xamante ne nii bokkul ak man li ma doon gis. Xam la mu am différence bu baree bari bari bu ci nekk. Comprendre nga?
Moom ci Ama.
Waaw, dinaa taxaw expliquer ne lii ak lii bu fekkee doomu aadama moo ko def na ko dindi, mais nekkul ko waa Pikine. Man du ma Pikine, bokk naa ci ñi koy defar, ñi koy yàgg a defar. Ñi koy yàgg a defar. Mbër yu bëri ñu ngi seq fii ay xamante ak ay seetante, man maa tax.
Yaay seen médiateur daal.
Non, du ay médiateur, c'est parce que dañuy nekk sumay xarit. Man bu ma nekkee xale bu ndaw la Eumeu Sène di ànd ak man. Bu doon contact yi sol tubay tëree ak tiset bu weex wala bu noir ak ay bagane day yu blanc, bu ñëwoon Saalu Falaay di contact, man lay dénk ay yéreem. Boobu amul oto, amul vélo. Bu paree man ak moom, Eumeu Sène laa la wax de, bu paree man ak moom ñu ànd dem Talib Bees wala Icotaf, marché Jibi Sarr côté boobu noonu. Am na ay xaritam yu mu fa doon seeti. Kon man ba ma nekk booy bu ndaw, sam papa diriger écurie Pikine, presque lu fa dee mu rey ko. Di leen defal lépp mbër yëpp. Balla Gaye 1, Baboy, ñoom Pape Cissé, Ndiaga Diop, mu am cër bu mag bu mu ci gérer. Comprendre nga? Ma teel a dundul laamu papay Ama Falaye Balde, man la bëggoon, sama bëre la bëggoon. Bu ma nekkee xale day bëgg nii di ma gis may bëre maak Ama, parce que daf naa ma yow da ngaa mën a bëre. Comprendre nga? Man dama juddoo Pikine, yaroo Pikine, màggee Pikine. Li tax nag may rëppi rëppi kenn mënu maa téye mooy sama jour ngénte sama xar dafa rëccoon.
Rëcc dem fan?
Waaw, nag bi rëcc.
Lépp daw.
Waaw.
Ba jàpp nañ ko rek.
Yii jaar nii, yii jaar nii. Moo tax jàppal Alaaji geeg téel Alaaji gi bari.
Kon lan lañ
Mais Alaaji amul benn problème.
Lan lañ la mujjee ngénte?
Xar ba lañ jàpp, mujj nañ koo jàpp ak nag bi. Ñu réglé, ñu réglé.
Loolu day la waar de.
Waaw.
Mais tamit Alaaji, est-ce que tamit jotul waa magu Pikine yi, bu fekkee problème bi mën nañ ko gérer, wala problème bi dafa nekk loo xam ne lu rëy la loo xam ne kenn mënu ko régler, ngeen toog boog ngeen régler ko au moins?
Non, problème amu si. Xam nga yéen journalistes yi, yéen, non, si yéen a yokk sax problème yi. Bu dee problème am na ci, yéen a koy yokk, parce que yéen toujours yéen a interrogé nit di ko wax bu dee problème yi, bu dee problème yi, bu dee problème. Mais ban problème moo fi am?
Moo ñu jaaxal.
Non, yéen nag yéen a koy posé question nit ñi. Est-ce que yaa ngi dégg?
Ah, lu tax? Waaw, parce que ñun loolu la ñu gis.
Mais yaa ngi fi gis ay làmb, gis fi ay victoire, gis fi ay défaite. Yu tax mënoo wax ci yooyu? Lu tax yow ci problème yi ba nga ñëwee ba léegi ci problème yi rek ngay insister?
Parce que problème yi dañoo bëgg mu jeex, parce que xam ngeen ni mbooloo moom mooy doole. Ñun ñi nga xamante sax ay dañuy yor ay micro di interroger sax, ñun dañoo sonn si problème comme ñun ñoo sonn gën yéen ñi nga xamante.
Non, problème amu ci nag. Problème amu ci parce que dégg nga Ama mu ne sama frère Boy Niang na ko waa Pikine yëpp génn jàppale. Yaa ngi dégg? Boy Niang génn ne sama frère Ama dafa am combat, waa Pikine yëpp nañ ci jàpp. Comprendre nga? Eumeu Sène dem open press Ama, dem open press Boy Niang. Mais yéen lan ngeen bëgg?
Mais tamit léegi yow, dans ce cas yow lan moo tax kon Boy Niang def open press te gisuñu Ama Baldé, de même que Ama Baldé def na open press gisuñu Boy Niang?
Dans ce cas Lan moo waral lan?
Lan moo waral loolu? Open press Boy Niang, Ama ñëwul. Ama tamit open press am Boy Niang ñëwul.
Waaw.
Léegi lan mooy problème bi?
Waaw, léegi loolu lamb yoo xanaa Ama fu mu nekkoon? Woo nga Ama téléphone ba laaj ko fa la nekkoon.
Ak fu mën di nekk rek.
Woo nga Boy Niang laaj ko bi Ama di bëri téléphone bi Ama di open press fa la nekkoon.
Mais mi ngi Sénégal, bëriwul, deful dara.
Xam nga ku ci nekk ci lan nga nekkoon ba ñëw.
Ñun xamuñu ci.
Léegi loolu bu amul rek problème la.
Loolu la ñu mën a jàpp.
Yow ngay am doom ñu lay ngénte sa papa du ñëw.
Astaghfirullah.
Yow da ngay am doom nekk jigéen ñu lay ngénte sa papa du ñëw.
Sama papa mën na bañ a ñëw.
Waaw, mais léegi daa tax nga am moom problème.
Loolu nekk si dara.
Demal nit rek mooy problème.
Boobu noonu ak Benn.
Non, dafa ndànk. Yéenay jël benn affaire rek.
Non.
Est-ce que yaa ngi dégg? Canaliser ko, defaree ko nu mu leen neexee ne lii problème la. Est-ce que yaa ngi dégg? Doomu aadama la kenn warul ñaanal problème parce que problème xajul ci doomu aadama. Xam nga kan moom problème? Ki tëdd hôpital feebar.
Kooku dafa wér di, mais loolu.
Waaw, dégg yooyu mooy ay problème. Loolu moo nekk problème. Leneen lépp du problème, leneen lépp sant Yàlla la.
Mais ki daan
Te ku ko Yàlla dogal mu dal la tamit, Yàlla na la Yàlla fëgg sa bopp yëkkati la. Nit tànka toll foofu ay banque ay damaa ñàkk xaalis, sama projet bi sottiwul, maa kii dañuy wax, yooyu du ay problème. Yooyu nit ñu taxaw war ko lijjanti la, yooyu du ay problème, ay jaar-jaaru àdduna la. Yaa ngi dégg?
Dëgg la, waaw. Mais tey bu ñu gisee Pikine doon benn, ñëpp di ànd di def di dóorandoo di xàccal, ñu dem ba benn instant gisuñu leen, ñun tamit suñu droit la ñu laajte ko.
Soxna si sëñ Abdou Rafaayet nee na waddu xaawa leeli isa sa jaa lii ñëw a dàq Pikine instant yi dañoo toll ci ay jafe-jafe. Ñu ngi ñaan Yàlla mu waaw, non, jafe-jafe mooy defet rek.
Yooyu nag la ñuy Waaw.
Defet rek la. Instant yi dégg mbër yi ñu ngi añ, ñu ngi reer.
Waaw.
Instant yi dégg?
Mais daanuñu la.
Waaw, mais daanuñu, yàgg nañ daan, yàgg nañ daan. Boo yàggee daan daanu du la.
Moom daanuñu moom temps war ngeen xool seen problème.
Boo yàggee daan daanu du la saf. Parce que da ngay xam ne yow fi nga waaw fi nga indi defe nii yàgg nga fa indi ndam. 1er janvier bi passé ba boo ñaakal la daan du Balla Gaye.
Waaw.
Balla Gaye ku gën a nekk champion?
Amul.
Balla Gaye daanul Modou Lo ñaari yoon.
Dëgg la.
Boo ñaa daanu ko. Waaw, mu ngi noonu. Kon ba léegi nii 50-50 la.
Ñu ko def 50.
Non, 50 cinq, waaye 50-50 la sax nag. Waaw.
Pikine ak Guédiawaye.
Ndax Balla Gaye bis muy may Boy Niang, bis muy may Modou Lo revanche. Ci ëllëg si de Boy Niang da koy may revanche.
Loolu mën a nekk.
Waaw, mais ku ci nekk daan na sa morom.
Waaw.
Waaw, kon nag garaawul quoi. Sport la, lamb la, faaw kenn daan kenn daanu.
Modou moom nee na moom dootul joxe revanche moom. Ku mu bëreel ba pare, bu la daanee nga daan ko, la même chose, day dem yoon.
Waaw, Modou am problème, mais man moom dinañ bëre ndax daanaguma.
Di ngeen bëre.
Waaw.
Bëre bi donc koy forcer daa mel de.
Otoom sax bu ma ko gisee, xam nga yor na ay 4x4 yu ay pick-up yu weex, ay pick-up am, yor na pick-up bu weex ak beneen pick-up bu noir. Ak beneen oto bu beneen jeep bu weex bu muy toog nii di jàng Alxuraan. Ah. Gis naa ko. Boobu xam naa fu muy jaar, naa ko topp. Waaw. Te dinaa ko arrêté bëri moom.
Da nga koy koj, da nga ko bëgg a koj.
Dama koy koj kay.
Yow de Modou boo ko kojee, est-ce que xam nga loolu si mën a fekk Alaaji?
Modou boo ko kojee day wàcc. Am fit.
Da lay rey.
Daa am fit, boo ko kojee ne ko wàccal day wàcc, te bu wàccee damay bëre ak moom. Non, baax na.
Mais foofu boo fa bëree moom kenn
Man daal bu site internet ñëwul moom du ma bëre ak moom. Bu télé tàkkul moom du ma bëre ak moom.
Man moom heure boo ko téyee moom woo ma téléphone moom disponible naa.
Non, kan moo mën a téye Modou Lo di woote téléphone?
Non, soo xam ne da nga koy koji.
Boo bàyyi sa benn loxo mu prise la. Du ma ko téye woo téléphone, yéen laay woo téléphone ñu ànd, bis ma gisee daw di ko songu.
Jeex na tàkk.
Waa ngeen fekkee.
Waa léegi ñàkk takk gàllaaju Modou Lo ci làmb ji, yow noo ko gisee ak lu bees li mu andi?
Waaw, gàllaaj la nekkul ci ay takk rek. Nekkul lu ñuy takk rek, gàllaaj bëri na ay façon. Ñaan moom mooy loolu. En tout cas am na benn innovation initiation bu mu def ci làmb ji léegi. Boo xamante ni nii innovation bu mu def. Boo xamante ni nit ñi kontaan nañ ci parce que dañ doon fay mbër fii 400 000. Mu dem ngemboo 400 000 yëpp ba léppay xaalis jàmbur.
Looy wax ni?
Waaw. Moom am na lu mu wane ci làmb, wane ni entraînement mooy dëgg. Comprendre nga? Parce que làmb nekk mbër ak sportif bokkul. Moom sportif la de haut niveau te mu ngi koy appliquer, mu ngi leen won ni làmb même sëriñ ñi ngeen di dem di leen jox seen xaalis, ñu ci bëri da nga leen di nax rek. Est-ce que yaa ngi dégg? Jël leen seen xaalis bi ngeen jënd ci ay cere, jënd ci ay meew, jox seen waajur yi, entraîné. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba pare gëm bis bi ngeen jëm, ba pare am concentration, surtout concentration.
Mais kon ñi jàpp ni Modou Lo dafay nax Sénégal yi ak mbër yi rek, waaye gàllaaj ji da koy def avant mu ñëw si làmb ji, kon yow ñooñu d'accord ak ñoom?
Non, Modou Lo seen waa kër ñemewuñ ko bàyyi mu ñëw ba arène nationale bi te du am gàllaaj. Kooku ay mbokkam duñ ko sax nangu. Parce que doomu aadama la. Te làmb képp ku ci nekk après làmb ngay sóor.
D'accord, waaw, lu am solo.
Maa lay wax lu garaaw nag.
Am solo.
Làmb képp ku ci nekk di bëre, après làmb ngay sóor carrière bi. Après ba xam Yàlla dina la dimbali, doo yor beeke, doo toog ci chaise roulante, doo xam nga doo feebar. Après làmb dafa metti. Waaw, parce que mag ñi fi jaar gis nañ yi leen dal yëpp.
Lan moo tax nga wax loolu?
Waaw, c'est parce que muslaay dafa baax. Fii lañ ko fekk. Yow biñ lay feral joxuñu la ndox kese. Waaw, sa yaay dalaa yóbbu ba ki mu yaakaar. Kooku jàmb jox ko.
Sa daa ñaaw parce que man soo sax dama koo bañ.
Waaw, mu ngi noonu.
Kon xam moom.
Waaw, mu ngi noonu. Waaw, def ci ay ñaan. Àdduna moom lépp ay ñaan da ci am solo. Waaw, di ñaanal Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di ñaanal sama xarit yëpp. Waaw, di ñaanal.
Ñaan, mais dernière question rek. 100 pour 200% Pikine bi dafa tas wala yeneen kii ba léegi?
Tasul.
Ana ngeen?
Léegi ñu commencé contact bu soobee Yàlla.
Am nañ ci yaakaar.
Tasul, loolu du tas, ñaanal ñu jàmm.
Ah.
Loolu du tas.
Da ngeen raar de, ñoo tax ñuy.
Non, loolu du tas.
Wala déet.
Loolu du tas. Di ñaanal gauche droite. Waaw. Di ko bégee bu baax. Di bégee Tafa Diop, mon ami, mon frère. Di bégee Mouxaasi borom États-Unis. Di ñaanal sama nijaay Aline Diaw ñaa. Comprendre nga, mu ngi ba États-Unis, maa ngi koy ñaanal bu baax. Comprendre nga? Di ñaanal Sénégal gépp, Xadafi Mbacke Kase. Yaa ngi dégg? Maa ngi ñaanal Sénégal gépp gépp, sama jour. Si yaa ngi dégg?
Sa jour kan la?
Kenny.
Kenny mooy kan?
Ah.
Kenny xanaa Kenny moom tojogu fi, defagu dara. Kenny.
Kenny tojogu fi. Kenny ngi waaj.
Kan mooy Kenny?
Aliou Cissé moom lay waajo woon ni.
Ah, woo.
Instant mu ngi Turquie.
Moo tax.
Mu ngi Turquie, sama jour. Kookoy sama jour. Di ñaanal Aline Fall bu baax. Comprendre nga? Di ñaanal Seer borom oto yi. Waaw, borom terrain yi. Comprendre nga?
Waa léegi ci loo nekk nag, à part Modou Lo bi nga bëgg a bëree, kan nga bëgg a laal moment bi ñu toll?
Non, xam nga wulli du ma, dama ko fay jàpp dóor ko ba muy bëgg a dee.
Waaw.
Barki démb dégg naa mu taxaw télé bi di ma tëkku. Waaw. Saafi tamit dégg naa mu may tëkku. Mais ñooñu ñëpp am na ku ma leen booleel ñu waxaale ak ñoom. Suñ d'accord incha Allah dinaa leen may sens. Mais làmb moom man dama cee wax leen. Su ma duggatee ci làmb, su ma niilee bàyyi.
Waaw.
Su ma bëree une minute bàyyi. Su ma daanoo bàyyi.
Looy wax ni?
Waaw, parce que damaa xam li ma doon daan.
Ah, léegi kon yow say erreur fi ne nii jàngat.
Non, man damaa mën a bëree yow. Man bokk naa ci ñi dàq bëri Sénégal. Barke sëñ Bamba.
Petit Lo bi moom bu ñu la ko joxee bëgg nga ko?
Non, Modou Lo laa bëgg.
Ah, mais après Modou Lo mën nga jël Petit Lo la avant.
Gannaaw loo laa bëgg, bëgguma Petit Lo.
Grand Lo.
Daa nga teg sa bët fi ne nii.
Mooy Grand Lo, waaw.
D'accord.
Waaw.
Alors bàyyi la nga tàggatoo mbokk internet.
Waaw, ñaanal Sénégal gépp jàmm daal comme d'habitude. Xam nga, di wax Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg, di ñaanal sama idole Aya Diop. Maa ngi koy ñaanal, comprendre nga, di ko di kontaan ci moom. Waaw, di bëggee DG sama nijaay, xam nga, di bëggee ñëpp Sénégal gépp, di ñaanal Njoogu Mbay, di ñaanal Sénégal gépp xaritam, comprendre nga, di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Sadaqala Mawlana Azim.
Léegi naka nga gisee karim.
wa ballaxu rasulul Ah.
Dakar Plus noo ko gisee?
Oh, Dakar Plus télé bu bees la boo xamante ni mu ngi toj dëkk bi. Sénégal gépp ko bëgg. Si yaa ngi dégg personnage bi, civilisation bi, augmentation bi, réfligence bi ak rétrogradation bi.
Macha Allah. Eh. Dëgg la. Eh.
Di ñaanal mariage may sa Biige, may sa Biige maar Waly Seck, sama xarit, sama doomu nday. Xam nga Waly, fi mu nekk dama ne waa Sénégal nañ gën a góorgóorlu, gën koo ñaanal.
Dëgg la.
Parce que cadeau la pour sénégalais yi.
Cadeau la, waaw, am na.
Yaa ngi dégg, parce que nee naa leen bu ñu werantee ba maamam yi nekk Inde jël si ko.
Waaw, ah, yóbbu ko.
Waaw, dañuy am problème.
Ah, lu tax?
Parce que Waly fi mu ne boo seetloo ay woyam sax da ciy dugal ay waxu indo.
Kon léegi daal niveau am dépassé na.
Waaw. Waaw, moom mooy loolu. Moom fi muy woyee dafa garaaw te jàmbaar la, borom baax la.
Kon temps yi li nga xamante ni mi ngi koy def, jël na njàpp indi, jël Ndeye Ndiaye bànn yaa affaire bi gën a tinaa neex, nice na.
Waaw, showbiz lay defar rek, showbiz lay defar, parce que showbiz moom boo koy defar mooy xool fu dara nekkul nga def fa dara. Loolu mooy defar showbiz. Ñoom ñëpp ay artistes yu baax lañ. Waaw, comprendre nga, mais moom di ko ñaanal, di ñaanal Seexam Ousmane Thiam Togo, di ñaanal Sénégal gépp. Sénégal Yàlla fi jàmm Ku baax la, wéetul.
Léegi Sidi Diop nag, Sidi Diop moment bi ñu toll wéet na. Ñëpp, ah, wéet na kay. parce que Ndeye Ndiaye dem na, njàpp zoo dem na.
Non, nan la wéetee?
Moment bi ñu toll dafa wéet.
Waaw, bu Ndeye Ndiaye demul woon, Njàpp zoo demul, est-ce que Ndeye Ndiaye deuxième boobu ak Njàpp deuxième boobu dinañ liggéey?
Mais ñooñu loolu dañ ko imité rek indiwaat ko, mais xam nga
Waaw, mais loolu àdduna loolu la nag. Àdduna innovation day am. Lii day defar showbiz, yàq ko.
Léegi
Woykat bu ci woy nañ la ñaanal sa baat wér, nga nekk si jàmm. Comprendre nga?
D'accord.
Waaw, après leneen li moom ci showbiz la nekk rek.
Léegi kon ñi nga xam ne dañoo jàpp ni njàpp dafa war wala Ndeye Ndiaye dafa war, léegi yow kon loolu noo ko gisee?
Non, man loolu man
Comme loolu lépp showbiz la rek ak ni nga xamante ne Musique.
Showbiz la. Showbiz la. Man du ma ne kenn da ngay war parce que xaw ma ba xam li may def lan la.
Dëgg.
Waaw, kon àdduna nañ rafetal lépp mu rafet. Way yi neex na. Waly Seck mariage may sa Biige, may sa Biige maar. Kenn du moom. Yàlla Yàlla def jàmm.
Alors Alaaji Mbaye, cant ak ngërëm ñeel na la. Di Di la gërëm aussi tamit si disponibilité bi, macha Allah, waxtaan bi neex na te tamit am na li nga xamante ni moom moo di importance.
Bëgg naa la.
Loolu rek la ñu bëgg di xam ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp di ñu seetaan, ñu di leen tegal ñoo xamante ni ñooñu lu ñu bëgg a gis, et puis tamit dañuy wax di leen jariñ. Di gërëm également ki nga xamante ni moom laa àndaloon muy Ibrahima Parasul mu Serigne Saliou, moo leen nekk leen ci micro bi, di leen jox dig daje yeneen i invité ak yeneen surprise. D'ici là, portez-vous bien, restez scotchés sur le programme de Dakar Plus.
Amal jàmm.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.